Ab jataay la boo xam ne sëñ bi xam nga dara bu masaa julli ci jàkka ji, léeg-léeg mu jàngalu alxuraan, waaye léeg-léeg mu jàng xasida itam. Bis boo xam ne dañ doon jàng xasida, ki doon jàng di jàng jës bu, te sëñ bi xam ngeen bu masaa di jàng xasida fi ne du nangu kenn wax, di bëgg ñëpp ne cel di déglu xasida yi. Maanaam jataay bi kenn ñëpp ne na celaw. Loolu nag da ko daa diglu moom ba mu yóbbu ko ci xaal bu kawe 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 léeg-léeg. Bis boobu nag si rax mu des mu nee na moom moo ko nett ci téere boobu, nee na sëñ bi daa toog di waaj jàng jës bu ba àgg ci wan fajaral maa un namir min yadi si takkarum di net li xew-xew bi amoon ci yonte ba ci loxo ba ba ndox may génn ci moom. Ñu jekkee gi seen fii sëñ bi ne ndox mi génn ci loxom, nga xam ne bërëb bi dafa taa ba sëñ bi sax jéem na ko laq dugal ci loxo yi, waaye ndox mi mëne su ko laq, dafa saawaan dugg ci gaay yi ñu xam ne nee na yuux yi tàmbali. Ndeysaan bari ku bari kersa yooyu bëgg ci woon feeñal dara. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu wax.
Likey.